Yaqraw day jàng fii kulli rakkatin ci bépp rakka bi umul qur'aan ci fatiha yusiruha mbir moom dana ko yelu. Moom nag rakk bu nekk fatiha kese nga ciy jàng te yelu ko. Am nañu wax itam nag fatiha ak qul yaa kaafiroon ak fatiha ak qul wallahu ahad. Am na itam ñi ngay jàng ci téere sëriñ bi mu ne boo saxalee boo julli ñaar rakkay fajar, rakk bu njëkk ci gannaaw fatiha nga jàng ca alam nashrah, rakkab ñaareel nga jàng ci gannaaw fatiha alam tara, kon da nga mucc ci pexe say noon, mooy sab moom du la mënal dara. Baral ñu koy def nag jàng yaari alam yooyu noonu ci ñaar rakkay fajar yooyu le, waaye des ko yelu nag moom. Wal xiraatu jàng ga fi duhur ci tisbaar bi naxwil xiraati nekk na ci niroog jàng ya fi suba ci suba, min ab tiwaali bokk ci way guddi mu fassal yi aw duuna zalika wala lu yës loole xalilan tuuti. Tisbaar moom dañoo sopp nga jàng ci saar yu guddi yi bokk ci tàmbali xujuraat jëm si xabasa. Lu may na nga xam ne ngay jiite mbooloo am ci ñu wéradi am ci ñu bari soxla, kon mën ngaa jàng saar yi gën a gàtt. Waaye bu dee yow dong baa nga ànd ñoo xam ñëpp dañoo sawar ci julli gu yàgg daal moom, boo julli tisbaar ak suba moom dañoo bëgg nga jàng ci saar yu guddi yooyu le. Tisbaar nag mën naa xaw a gën a gàtt tuuti suba rek. Wala yajharu du biral fiihaa ci moom tisbaar bi shay'in ci dara minal xiraat ci jàng ya. Tisbaar nag moom lépp dañ ko yelu. Wa yaqraw dana jàng fil ula ci rakk bu yëkk wa saaniyati ak bam ñaareel fii kulli rak'at ci bépp rakka bi umul qur'aan ci fatiha wa suuratin ak saar siran ci yelu. Wa fil axiratayni ci ñaareel mujj nag moom bi umul qur'aan ci fatiha waxdaha moom rek siran ci ak yelu. Wa yatashahhadu tamit taaya fil jalsati ci taay ba al ula ba jëkk ilaa xawlihi ba ci waxam ja wa ashhadu dinaa seere anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Nee na rakkaam bu njëkk moom tisbaar ak rakkam ñaareelam dañuy am fatiha ak saar te nga yelu leen. Ñaar maanaam ñaar rakka yu mujj ci tisbaar moom du am aw saar, fatiha kese la ñu am, ñaar njëkk ñooy amaale aw saar. Te itam boo toogee ci jotaay bi ci digg bi, maanaam boo amee ñaar rakk ba toog di taaya, doo fa julli ci yonent bi, doo fa ñaan, nga yem ci abduhu wa rasuluhu rek. Ci gàttal bépp taaya boo xam ne doo caa sëlmale nga xam da ngaa jógaat, doo ca julli ci yonent bi, doo ca ñaan. Su ma yàqoomu topp dana jóg, fala yu kabbaru te du kàbbar xataa yastawiya mbate mu yemoo xaa iman mbir muy aji taxaw. Dañoo bëgg nag léegi boo amee ñaari rakka bay jóg jëm ci rakkam ñetteel ba bu waxagum dara, dañoo bëgg nga bàyyi ba taxaw jon jon door a wax nag allahu akbar. Lu bokk te loolu dañoo bëgg nag moom lu bokk te loolu nga boole def ponk ba ak waxaali allahu akbar ja. Waaye lii nag moom bu dee ñaar moom dañoo bëgg nga bàyyi ba jóg ba taxaw jon door a wax allahu akbar. Hakaza niki nii yef xalu lay def al imaamu ilimaan wa rajulu ak waay wax dafa moom rek. Ilimaan mi jiite noonu lay def, kenn képp kuy julli moo xam góor la moo xam jigéen la noonu lay def. Mooy bu amee ñaar balaa wax allahu akbar nu bàyyi ba jóg ba taxaw jonn. Wa amal ma amoon daal ma amoon fa baxda an yu kabbira gannaaw ba kabbaree al imaamu ilimaan yaqumu dana jóg al ma amoon ma amoon aydan ba tey. Fa ida stawa ndéem yemoon a qaa'iman mbir mi aji taxaw kabbara mu door a kabbar. Nee na bu fekkee daa am ku lay jiite nag moom bu amee ñaar bay jóg jëm ci ñetteel ba da ngay mel ni koo yëgut bañ koo faale, bàyyi ko mu jóg ba taxaw jonn ba nga dégg allahu akbaram nga door tàmbali sa jóg yow itam. Yow itam booy tàmbali jóg buy wax dara ngay bàyyi ba jóg ba taxaw jonn door a wax sa allahu akbar. Wa yafal dana def fii baqiyati salaat ci la des ci julli ga min sifati rukoo ci melaw rukoo wa sujjóot ak sujjóot wa julees aku jotaay naxwa maa lu mel ne la nga xam ne taqaddama jiitu woon na dikruhu tuddam nga fi suppi ci suba. Waaw nee na nag gannaaw moo la waxee njàng mi yi demee noonu ci tisbaar doy na sëkk, ndax li ci des mooy na ngay rukkooyee ak na ngay sujjóot ak na ngay toogee moom jël ma di ko baamu. Naa ko leerale woon ci waaye wax julli suba rek loolu lépp ñoo ko bokk. Waaye te nafal dana naafila baxdaha ci gannaaw tisbaar. Wa yustahabu def na sopp la ñeel ko an yata nafala mu naafila bi arbaxi rakkaxaat ci ñeenti rakka yu sallimu dana sëlmal min kulli rakkaxatayni ci bépp ñaari rakka. Nee na nag tisbaar moom dañoo bëgg bala nga koo julli boo sawaree nga naafila ñeent ñaar sëlmal ñaar sëlmal, boo ko jullee ba àggalit ba tey noonu nga naafila ñeent ñaar sëlmal ñaar sëlmal. Ñooñu hadis ba waxal na ne man xaafada ala arbaxi rakkaxaatin qabla zuhri wa arbaxin baxdaha xaramahu llahu ala naari. Waaw nee na ku sàmmoonteeg naafila ñeent rakka balaa julli tisbaar tegaat ci ñeent gannaaw bu jullee tisbaar yàlla araamal yaramam ci sawara.
Wa yustahabu def na sopp la ñeel ko mislu saalika kem loolee qabla salaatil xasri ci njëkk julli takkusaan. Ba tey nee na bala ngaa julli takkusaan sopp nañu loolu nga naafila ñeent, ñaar sëlmal, ñaar sëlmal. Gannaaw takkusaan nag moom amul naafila, ndax dañoo sib ku naafila gannaaw takkusaan moo tax. Wa yafxal dana def fi xasri ci takkusaan kama wasaf naa na melale woon fii duhri ci tisbaar sawa mbir mi yemoo. Illa annahu ndare nag moom yaqraw dana jàng fi rakxatee ni ci ñaar rakka ña ak oola yey ni aji jëkk maa umul qur'aan ànd ak fatiha bil xisaari ca way gàtt ya mina suwari ca saar ya mislu wadduha kem wadduha wa inna anzalnaahu ak inna anzalnaahu wa nahwihima ak lu mel ne ñoom ñaar. Daa wax ne boo jul takkusaan moom na nga waxe woon tisbaar rek lépp lépp ñoo ko bokkale ba mu des nag dañoo soppoon tisbaar am njàngam gudd te takkusaan ñu sopp am njàngam gàtt, loolu de lañu wutee, waaye lu loolu de moom ñoo ko bokkale. Dañoo bëgg moom booy julli takkusaan nii ak timis mee ci kanam nga jàng saar yu gàtt yi, yu gàtt yi nag moo tàmbalee sóoratu duha jëm sóoratu naasi. Waaw, yu guddi yi nag moom moo tàmbalee woon sóoratu xujuraat ñëw ba ci xabasa. Wa amal maghrib bu daal timis fay joxal dana bool bil xiraat jàng ya fi rakxatay ni ci ñaar rakk ña al oola yey ni aji jëkk min xaa ca moom. Wa yaqraw te muy jàng fii kulli rakxatin ci bépp rakk min humaa ci ñoom ñaar bi umul qur'aani ci fatiha wa suuratin ak saar min suwari ci saar ya alxisaar ya dee gàtt. Wa fi saalisati mu jàng ci rakkam ñetteel bi umul qur'aani ci fatiha faqat dong wa yatashahhadu te muy taaye wa yatashahhadu wa yusallimu te muy salmal. Timis moom nee na ñaar rakkaam njëkk dañu bëgg nga biral ko wax ko ci kaw, tey rakk bu ci ne ci ñaar njëkk ñi day am fatiha ak saar, te dañu bëgg nga jàng ci saar yu gàtt yi ba tey. Mook takkusaan ñoo bokk ci saar yu gàtt yi, mooy tàmbalee suratu duha jëm ci suratu naas, yooyu mooy yu gàtt yi. Rakkaam bu mujj nag moom fatiha kese lay am, te it moom doo ko biral, biral moom ñaar njëkk yi lay amee, waaye bu mujj ba day am fatiha kese da nga yelu ko. Su ko defee nag boo amee ñaar da ngay toog taaye taaye digg jóg andi bu ñetteel bi, boo jeexee nag nga taaye sëlmal moom bu ñetteel ba. Wa yustahabu def na sopp an yatanaffala mu naafila bi rek xatay ni ci ñaari rakka wa ma saad waaye lu ko ëpp foofu moom xayrun moo gën. Nee na sopp nañ boo sëlmalee timis nga naafila ñaari rakka. Nee na ñu sëñ bu mag bi daana dénkaane boo sëlmalee timis nga julli ñaari rakka, rakka bu njëkk ba gannaaw fatiha qul yaa ayyuhal kaafiruun, rakka ñaareel gannaaw fatiha qul huwallahu ahad. Ñun nag boo ko ëppalee ñaari rakk day gën a baax rek, ndax ñeent bari na tuyaaba lool. Juróom-benn yi moom nee nañu ba gannaaw boo sëlmalee timis boo naafilaa juróom-benn rakk yoo xam ne diggante ba nga sëlmalee timis ak ba nga ko naafilaa waxoo fu dara lu aay, waxoo fu jenn wax ju araam, kon dana mel ne ku jaamu yàlla fukki at ak ñaar jaamu yàlla gu rafet rafet. Mooy man salla ba'dal maghribi sitta rakahatin lam yatakallam baynahunna bi su'in, ay xaraamin lañ jublu ci bi su'in ji, xadal na lahu xibadata sintay xashrata sana, rawahu ibnu Xuzayma fi saxiihi wa Tirmidi. Wa in tanafala ndéem naafilaana bi sitti rakahaat juróom-benn rakk faasan kon aj rafet la, maanaam ñu sopp la, mooy loolu. Nee na boo ko defee juróom-benn gannaaw timis def nga lu baax a baax, ni ki ñu waxee léegi nga ne li ci nekk. Wa tanafulu naafila baynal maxribi diggante timis wal hishaay ak gee muraxabu lu ñu xemmem loola fii ci moom. Diggante timis ak gee taamu nañ fi lool baril fi naafila kem sa kàttan, rawante na bu fekkee ni yow ci guddi gi naafila dalaa jafe, xëy na yooyu jamono boo gëmantoogoon, kon boo mënee bari naafila diggante timis ak gee bari na tuyaaba lool. Wa amma xayru saalika ndaa lu dul loolee bi ci anihaa ci mbiram moom timis fa kama taqaddama ma nga mel na mu jiitoo woon rek zikruhu tuddam nga fii xëyrihaa ci kurul moom. Ñeen da nga wax naa la nag ni ngay jàngee ci timis ba noppi la des moom mooy na ngay rukkooyee, na ngay sujoote, na ngay toogee, moom jot ma di ko baamu, ndax naa ko waxee woon ci suba rek ba tey lépp ñoo ko bokk. Wa amal xishaawu ndaal gee al axiratu mi aji mujj waxiyete moom alxatamatu mooy marax, nga wax jullit marax. Was mu xishaay waaye turu geewu nag axasu moo gën a jagoo bihaa ci moom wa awlaate moo gën a yey.
Nee na gee dees na ko wax salaatul xatamati jullig marax, waaye nag wooye ko salaatul xishaa yi moo gën, ndax alxuraan da koo tuddee noonu ca bam ne Wa min ba'di salaatil xishaa yi salaasu awraatin jooje ngay jàng ca sóoratu Nuur.
Fa yajharu dana biral fil oola yayni ñaar rakka njëkk bi umul qur'aan ci fatiha wa suuratin ak saar fii kulli rak'atin ci bépp rakka. Te wa xiraatuha am njàngam it ak loolu moo gën a gudd xalilan tuuti min xiraatil xasri ci njàngum takkusaan. Wa fil axiratayni dana jàng ci ñaar yu mujj bi umul qur'aan ci fatiha fii kulli rak'atin ci bépp rakka sitan ci yelu. Nee na gee moom ñaar rakkaam njëkk da nga ci jàng fatiha ak saar te biral ko boole ci. Am njàng li ñu bëgg nag moom mu digg doomu bañ a guddee ne suba ak tisbaar, bañ a gàttee ne takkusaan ak timis. Yow bëgg mu digg doomu, digg doomu nag moo tàmbalee suuratu Xabasa ba ci suuratu Duha, diggante boobu moo digg doomu. Di tàmbalee Duha ba naa si moo gàtt, nga tàmbalee Xujuraat ba ci Xabasa moo doon way guddi mu fasal yi, noonu lañ ko teqalee woon. Dañoo bëgg na kon moom nga jàng ko ci saar yi digg doomu. Ñaar rakkaam ñu mujj nag moom Faatiha kese lay am, tey da nga ko yellu boole ci. Ñaar rakk ñu mujj dañ ko yellu te mu am Faatiha kese. Summa yaf xal toppal na def fii saa iriha ci mboolem julli ga kama taqaddama nam jiite woon rek mel was fi ci aw melo. Su ko defee ne nee na boo xasee weesu li ma la leeral ci njàng mi yooyu la def ci melowoo ci na ngay rukkooyee, na ngay sujjóot, na ngay toogee, jërlu ma di ko baamu naa ko waxee woon ci suba moo njëkk a wax rek, noonu la yëpp di demee ci googu wàll. Wayu ko dafa def na sib an naw mu nelaw xam la xaaj njëkk gee. Gannaaw ba nga jullee timis te gee jotagut daañu sib nga tëdd xaat tàmbalee nelaw, ndax dañuy bañ nga far wéy ba nga yeewu fekk muxtaarum gee jàll. Nde sax bu fekkoon ne gee xas na jot ba noppi moom bala ngaa sañ a tëdd nelaw faaw nga bàyyi fi sa wet koo xam ne moo lay yee, nga xam ne boo naree sar mu daal lay yee. Waaye li wax nag mooy julli nga timis te gee jotagut nag nga tëdd na bëgg a nelaw, loolu lañu sib. Wala xal yu sib nañu waxtaan bax daxaa ci gannaaw gee li xayri darooret ñeel lu dul lor. Gannaaw ba nga jullee gee ba noppi itam ñoo bëgg rek bu fekkee nekkoo di jàng, nekkoo am gan nga waxtaan mbaa yenn yitte, nga gaaw a tëdd rek gaaw a yeewu, ndax dañuy bañ boo yeexee tëdd daal di biddanti suba raw la. Te nee nañu teel a tëdd teel a yeewu moom dana taxa neexum xel, dana tax am wërsëg. Wal xiraatu jàng ya allati ya nga xam ne yu siru dana yàllu bi xaa ca moom fi salaat ci julli ga, kulluha léppam xiya moom bi taxriiki lisaan yi nekk na ci yëngal làmmiñ wa bi takkallumi ànd ak wax bil quraan yi ci alquran. Yàlla moom nee na boo ko déggee mooy nga yëngal saw làmmiñ di wax baat yi, waaye nag bu fekkee soo làmmiñ yëngatuwut xel mi rek moo koy wax, xel mi rek koy tari moom du doy. Waaw, tari xel mi dong, làmmiñ yëngatuwul dara du baax, faaw lu néew néew làmmiñ yëngatu di wax baat yi, donte déggoo ko sax li ngay wax bu wér wér du ko tee baax. La gën nag mooy nga wax ko ba say nopp di ko dégg. Waaw, gën jaa ñuy yellu daal moom la ci gën mooy li ngay wax soo làmmiñ suufe na waaye say nopp nga koy dégg, loolaa ci gën. Teewul nag bu làmmiñ dee yëngatu rek moom tey wax baat yi rek loolu doy na ci yellu. Wa amul jahru daal biral fa an yusmiha mooy mu déggal nafsahu boppam wa man ak ka nga xam ne yëli dana sës ci moom in kaana dem nekk na wax dawoo di moom rek. Daa wax ne bu fekkee ne nag dañ laa tudd biral ne la biral béréb sàngam, xamal ne kon lu gàtt gàtt nga di ko wax ba di ko dégg yow, bu fekkee doo ko dégg rek moom biraloo. Biral daal lum néew néew na nga koy dégg ku sës ci yow di ko dégg, waaye lu wees loolu moom daal di nekk ak yellu. Wal mar'atu jigéen duna rajuli nekk ne di yees góor fil jahri ci biral. Nee na jigéen nag wuti naa góor ci góor moom lay sunnaam mooy biral ci fañ ko ko digale, waaye jigéen nag moom day yellu rek te lu biral, loolu nag mu ne wute nañ ci ñoom ñaar. Jigéen moom du biral. Waxiye moom jigéen nag fii hayati salaati ci melow julli ga misluhu kem góor la, xayra annaha dara naka moom tan damm dana tàpp, dana tàpp mooy dana lemu rek, wala tafruju te du soreele faxidayha, di wax du wérale waaye mooy du soreele faxidayha yaari luppam, wala xaddu dayha, wala xaddu dayha du caageenu ñaari përëgam. Wa takkoon day nekk rek moom dammatan di aji tàpp mooy di aji lemu, mun sa wetan tey aji ngëbu, waaye ngëbu gi ba tey mook lemu gi benn lañ. Fii jullee si xaa ci ab jataayam, wa sujoodiha akub sujootam, wa amriha ak mbiram ma kullihi léppam. Daa wax ne nag mboolem melo yi ni jullee ci rukkoo, sujoot ak njàng ma yépp rek dañ ko waxe woon ci góor noonu la ko jigéen defee. Dañoo bëgg li ñu wute mooy dañoo bëgg góor bu dee julli day soreele ay cëram ñu soree, te jigéen nag moom taamuwuñ Mu soreele ay cëram. Ni ki yow dañoo bëgg boo sëggee ba nga xam ne yaa ngi sujjóot, léegi say bëti woom na sorenteeg sa biir, say loxo sorenteeg say poqtaan, nga xam ne moom daal da nga yàng say cër muy soree bu dee góor, te bu dee jigéen nag moom taamuñ muy soreele ñaari luppam wala muy soreele ñaari përëgam, day mel ne ku lemu rek bàyyi cër yi mu jege rabaloo, foofu rek la wutee góor. Loolu lépp nag sopp la. Góor ga bu yàngutoon du ko tee baax, jigéen ji itam bu ràccoon ni góor di ràccee itam du ko tee baax, waaye ku ci nekk rek lañ la digal mooy lañ gën a sopp. Su ma yusal yi topp dana julli ashafa safa wala witra ak wetar. Xam nga gee la mujj na wax ci mboolem xeeti julli yi, gannaaw gee nag ci lañuy julli safa ak wetar. Moo tax mu ne mu julli safa ak wetar jëxëran ci biral. Xanaa boo julli safa ak wetar dañoo sopp nga biral ko wax ko ci kaw. Te wa kazalika naka noonu yustahabu def na sopp fii nawaafilil layli ci naafilay guddi yi al ijhaaru biral, wa fii nawaafilil nahaari ci naafilay bëccëg yi al israaru yelu. Dañoo sopp rek ci takk moom naafila gooy def ci guddi rek nga wax ko ci kaw biral ko, naafila gooy def ci bëccëg bi nga wax ko ci suuf yelu ko. Ko defee safa wetar nag kon ci guddi gi lañ sopp rek nga wax leen ci kaw. Wa in jaharan dem biral na fi nahaari ci bëccëg fii tanaffulihi ci naafilaam nga fa daalika loolee waasihun aji dagan la. Nee na boo doon naafila bëccëg ba noppi wax ko ci kaw ba tey loolu sañees na ko, waaye nag daa wax loolu rek waaye ca dëgg-dëgg gënut, bañ ngaa defa gën. Naafila ci bëccëg moom yàlla ma waxoon rek moo ci gën. Wa aqallu shaf yi gën jaa néew yi safa rakxataani mooy ñaari rakka. A shafu day firi tollantiku, mu ne moom nag lu néew néew nga def ko ñaar, gën jaa bare na amul yemukaay. Maanaam bu la neexee julli ci julli, bu la neexee sasoo 100 rakka ci guddi gi, waaw bu la neexee sasoo 100 rakka mbaa lu ko ëpp kem sa kattan rek. Waaye gën jaa néew yi safa nag moom mooy ñaar, ñaar moom mënu koo yees. Wa yustahabu def na sopp an yaqra mu jàng fil ula ci rakk bu jëkk bi umul qur'aani ci fatiha wa sabbihisma rabbikal a'la ak sabbihisma rabbikal a'la, wa fi saaniyati ci bopp ñaareel bi umul qur'aani ci fatiha wa qul yaa ayyuhal kaafiruun ak qul yaa ayyuhal kaafiruun, wa yatashahhadu tam taaye wa yusallimu tam yusalmal. Bu fekkee da ngay julli safa ñaar rakk kese moom dañoo bëgg rakk bu jëkk ba nga jàng ca fatiha teg ca sabbihisma rabbikal a'la, rakk ñaareel ba nga jàng fatiha teg ca qul yaa ayyuhal kaafiruun, daal taayu sëlmal. Bu ko defee loolu daal nekk ashafu. Su ma yusalli topp dana julli al witra wetar rakkaatan benn rakk. Al witru lay firi ak tóol, xam ne benn rakk dong la moo tax ñu koy wax witru. Yaqroo dana jàng fiihaa ca moom bi umul qur'aani ci fatiha wa qul huwallahu ahad wal muhawwidatayni ak ñaari qul a'uuzu yi. Dañoo bëgg wetar moom boo koy def benn rakk dong la, te mboolem julli sunna moo ci gën a dëgër, li muy néew néew di benn rakka. Gannaaw boo jàng fatiha dañoo bëgg kon nga teg ca qul huwallahu ahad teg ca Falaq ak Naas. Wa in saara ndem dolli na minal ashbaahi ca safaaya jaxala kon mu def aaxiru zalika ci mujj loolee al wetar wetar wa. Maanaam bu fekkee da ngaa sawar ba doo yem ci ñaar rakk kese, kon da ngay def rek ay ñaar ñaar ay ñaar ñaar ay ñaar ñaar rek ba war a jeexal daal koy àggalee wetar. Ndax Yonent bi dañu woon ijxalu aaxira salaatikum bil-layli witran, def leen wetar mu mujj ci seen julli guddi. Loolu moo tax nag kon da ngay def ay ñaar ñaar rek ba ngay bëgg a bàyyi nag daal jël wetar tëje ko li nga doon def lépp. Wa kaana nekkoon na rasulullah yonente yàlla bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yusalli di julli dina leeli ci guddi ga isnatal xashrati 12 rakxatan ci rakka, su ma yootulu topp dana wetare bi waaxidatin ci benn. Waxi la waxee sa it ci beneen nettali xashra rakkaxaatin 10 rakka ne moom la daa julli, su ma yootulu topp dana wetare bi waaxidatin ci benn. Ñaar nett yëpp wér, bee dane da daan julli 12 rakka teg ci wetar mi 13, benn ban da daan julli 10 rakka teg ci benn mi 11.
Am na ñu dëppale yaari nettali yi wax ne dafa aadawa woon bu jàppee ba noppi julli ñaari rakk yoo xam ne da ko daa woyefal, maanaam da ko daan gaawal. Kenn ki rek moo nettali muy soxna Aïchatu, waaye nag dafa wàññiwaale ci benn nettali bi ñaari rakk yooyu, te beneen nettali ba wàññiwaale wu ca ñaari rakk yooyu, moo tax fee mat 13, fee nekk 11.
Wa afdalu layli ngën ci guddi ga aaxiruhu moo di mujjam ga. Li gën ci booy naafila ci guddi gi nag mooy Nga dem ba ca sulus ba nga xam ne moo mujj ci guddi gi. Boo defoon guddi gi ñetti xaaj, bu ñaar ñu jàllee ba mu des benn, foofu lañ gën a taamu ci julli ndega mën ngaa yeewu. Ndax la addis ba ne woon yansilu rabbuna tabaraka wa taala kulla laylatin ila samaai dunya xiina yabqa sulusul layli al axiru yaqulu man yad'uni fa astajiba lah, man yasaluni fa utiya, man yastaghfiruni fa aghfira lah. Addis ba ne guddi gi boo ko defee ñetti xaaj, bu ñaar ñu jàllee ba mu des benn, Yàlla day wàcc ba ci asamaani àdduna si. Danga wax rek doomu aadama ni mën a xame rek, ndax bëgg ko jeeñeer ni ko Yàlla jegee rek, nde Yàlla moom duñ jéem a xam na mu wàccee ba ci asamaan soosu, waaye daal day ñëw ba ci asamaan si gën a jege àdduna di wax naa ay ku may ñaan. Day wàcc ba ci asamaan àdduna si mën a ku may woo ma wuyu ko, ku may ñaan ma may ko, ku may jéggalu ma jéggal ko. Loolu moo tax nag bëgg kon waxtu moom mat naa fonk ci te mën nga caa yeewu. Fa man axara ku yeexe tanaffulahu naafilaam nga wa witrahu ak witram wa ila axirihi ba ci mujjam nga, fa zalika loolee afdalu moo gën. Ne boo mënee yeexe say naafila ba ci waxtu woowe nga door a jóg ne def ko, loolaa gën. Illaa man dare koo xam ne alxaalibu lay aji not, maanaam lépp daal xale yi ci moom, an laa yantabiha moo di mu bañ a yeewu, fal yuqaddim na jiital witrahu witram maxama ànd ak la nga xam ne yuriidu dana ko namm minan nawaafili ci ay naafila aw wala layli ci njëlbeenu guddi ga. Tumma insha topp ndéem soob na ko idastayqaza ndéem yeewu na fi aaxirihi ca mujjam ga, tanafala mu naafila macha Allah ko soob min haa ci ay naafila mas naa mas naa ñaar ñaar, wala yuhiidu waaye nag du baamu al witra wetar wa. Daa wax ne bu fekkee yow nag lépp ci yow daal boo xasee tëdd da ngay far biddanti, mais da ngay dem ba suba jot nga door a yeewu, doo yeewu ci guddi gi. Kon la gën a wóor mooy lépp loo nar a naafila rek bala ngaa tëdd da nga koy naafila ba wetar sax boole ci. Soo yeewuwaatee ci guddi gi nag te amu cawarte nag mën ngaa baamuwaat ay naafila di julli ay ñaar ñaar rek te bañ a baamuwaat wetar. Ndax addis ba dane woon laa witraani fii laylatin, yaari wetar du am ci genn guddi. Kon nag ndegam dangaa jàppoon ne yow sa yeewu ci guddi gi yombut bariwut ba tax nga naafila la nga man wetar teg ca. Kon boo yeewoo ci guddi gi ci coobare Yàlla te sawar da ngay def ay ñaar ñaar rek noonu te bañ a baamuwaat wetar. Wa man koo xam ne xalabatu not na ko xëy naahu ñaari bëtam xan xisbihi walis dogam ba, te laxoo ñeel na ko an yu salliyaxoo mu julli ko maa la nga xam ne bay na xoo nekk na digganteem wa bay na tuluuxil fajri ak diggante fenku fajar wa awal isfaari ak njëlbeenu set ga, su ma yootiru topp dana wetar wa yusalli te muy julli asubha suba. Bu fekkee da nga amoon dog boo xam ne danga ko warloo yeewu di ko julli guddi gu ne, xam na nga ko aada woo moom guddi gu ne rek da nga yeewu ci guddi gi di julli ak lim boo xam ne da nga koo warlu muy ab dog muy sab dog. Am guddi goo xam ne nag moom ba nga yeewu daa fekk fajar jot mbaa fajar jege, te xam nga dañuy wax ne bu fajar xasee fenk, maanaam bu salaatu xasee jot rek dañuy aayam mboolem xeet naafila yi ba mu des ñaar rakkay fajar. Waaye danga yow am nga dog boo aada woon julli naka jekkal daañu la may nga gaaw julli sa dog boobee. Sib ga ñëw na ci ñëpp waaye yow génn nañ la ca, yow daañu la may dog ba nga aada woon a julli nga gaaw julli ko gannaaw fajar fenkee daal di gaaw def ko teg ci wetar door julli suba, loolu daañu la ko may. Te bu fekkoon ne nag kooku aada woo ko desu ko ko may. Kon wala yaqdi du fay al wetar wetar man koo xam ne zakarahu fàttaliku na ko bax da am salla ci gannaaw bu mu jullee asubha suba. Wetar dañ koo fonk lool ba nga xam ne boo demoon bay julli suba fàttaliku ne wetaroo te waxtu yaatu dañuy bëgg nga dagg julli suba ga dem wetar doo ñëw ci julli suba gi, ndax fonkuñ ko fonk rek, ndax nañ la mboolem julli sunna yi boo weesoo farata yi moom moo ci gën a màgg.
Moo tax ñu wax ne boo demoon bay julli suba yow dong ci waxtoom fàttaliku ne wetar kat defoo ko woon, kon dañuy sopp nga dagg julli suba ga dem defi wetar door a ñëwaat ci suba gi. Bu fekkoon ne nag daa am ku lay jiite, nga xam ne kon yow du yow dong, daa am ku lay jiite, kon nga wéy rek doo mën a dagg ndax ilimaan jaay tax. Ilimaan ci lañ wute bu dee mooma ndax ilimaan dana dagg wala du dagg.
Boo xasee sëlmal nag julli suba ba noppi door a fàttali ko wetar nag moom jeex na, kon da ngay jàpp ne moom wetar raw na la tey ci boobu bis ba ëllëgati rek moom.
Wa man daxala ku dugg al masjida jàkka ja xalaa wuduin ànd akum jàpp, fala yajlis kon bu mu toog xataa yusalli ba te mu jullee rakxatayni ñaari rakka, in kaana dem am na waqtun waqtu yejoosoo dana dagan fii ci moom arrukoohu julli. Hadis ba daa digle bu ngeen duggee ci jàkka na ngeen julli ñaari rakka nuyoo ko jàkka ja bala ngeen a toog. Moo tax mu ne nag ku dugg jàkka te ànd akuk laab bu mu toog te julliwul ñaari rakka ndeg waxtu woowa dagan naa naafila. Waaye bu xësan toogit du tee ñu sàkku mu jóg def ñaari rakk ña, toogaay ba du ko rawale. Bu dee ci yoonu Maalik nag moom bu fekkee da ngay romb rek jàll du aajoo ngay julli ñaari rakka ñooñu. Bu fekkee ne ñëw nga te nar a toog rek ci yoonu Maalik moom dañuy sàkku julli ñaari rakka ñooñu. Ba tey boo dikkee fekk ñu taxawal farata itam da nga yéenewaale ñaar rakkay nuyoo gi far ca farata ja rek, bu ko defee ñu far la bindaaleel tuyaaba ja incha allah.
Nee nañu nag bu fekkee ne waxtu woo xam ne dañ caa aaye ku ca naafila, kon dañoo bëgg wax subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar, nga wax ko yenti yoon. Boo ko waxee dana daal di taxaw taxawaayu nuyoo jàkka. Wa man daxala ku dugg almasjida jàkka ja wala nga rek te julliwutoon alfajara fajar ajji sa afee kon doy ko li saalika ñeel loolee rakxatal fajri ñaar rakkay fajar. Nee na bu fekkee dangaa ñëw ci jàkka ji te fekk jullee goo woon ñaar rakkay fajar, kon neen da nga julli rek ñaar rakkay fajar mu daal di wecc nuyoo jàkka. Te yoo bëgg rek nga julli ñaari rakkay fajar dong mu daal di wecc nuyoo jàkka, loolu lañ taamu. Wa in rakkaa ndem julli woon na nag alfajara fajar si bayti yi ci néegam, suma ataa toog mu dikkal almasjida jàkka ja, faxtalifa wuuteef na fii ci moom. Fa xiila waxees na ne yarkaaxu dana julli, wa xiila waxees na ne laa yarkaaxu du julli. Maanaam bu fekkee nag ci sa néeg nga jullee woon ñaari rakkay fajar ya, gannaaw ba nag nga ñëw ci jàkka ji te fekk ilimaan ji julleegut, kon ndax da ngay toog rek noonu doo sañ a julli dara dara, am da nga sañ a julli ñaar rakk nuyoo ko jàkka ji? Wax ji gën a wóor mooy da ngay toog rek noonu xaar bañ taxaw, waaye doo julli dara. Am na wuute am na, waaye la gën a wóor mooy doo julli dara. Moo tax mu naa wala salaatu deetu julli naafilatan naafila ba'dal fajri ci gannaaw fenkuk fajar illa rakxatal fajri ndare ñaar rakkay fajar. Takk-takk yi mooy rek bu fekkee ne moom fajar xës na fenk, moo xam nodd nañ moo xam nodduñu, ñaar rakkay fajar dong nga sañ a julli ci mboolem xeeti naafila yi. Te ndegam defal nga ko sëb néeg moom, kon boo dikkee jàkka ji nga toog rek xaar bañ taxaw nga ànd ci, waaye doo sañ a julli ñaar rakk di ko nuyoo jàkka ji door toog na di xaar, déedéet, da ngay toog rek noonu rek xaar bañ julli rek nga ànd ci. Moo tax mu teg ci illaa tulooxi samsi ba fenkuk jant, ba kere jant bi fenk. Te sax bu jant bi tàmbalee fenk ba kere lépp di dugg day araam moom naafila. Bu jant bi fenkee lépp lépp nag ba nga ci teg lu tolloog 3 meetar, maanaam mu yëkkati lu toll 3 meetar, moom itam sib ga ñëwaat nag. Maanaam jàppal ne kon fajar fenkee dañuy sib naafila ba mu des ñaar rakkay fajar, moom rek nga ciy sañ ba kere jant bi tàmbalee fenk. Bu jant bi tàmbalee fenk mu araam ba lépp génn ci biti, ba lépp génnee ci biti ba nga xam jant bi yaa ngi seen lépp, sib ga ñëwaat ba mu yëkkatigul toll 3 meetar ci sa xoolu bët. Bu ko defee naafila war a dagan nag, nga xam ne julli yoor yoor foofu lay tàmbalee jëm wuti nag tisbaar di bëgg a jot, mooy diggante boobu mooy julli yoor yoor. Du teen daañu la may nag gannaaw ba nga jullee suba nag, gannaaw ba nga jullee suba li fekk muxtaaru suba di jeex, boo fay jàngal Alxuraan daañu la may ba agsee ci bérébu sujjóot nga sujjóot, te sujjóot boobu daa xawee ci naafila, waaye nag may nañ ko foofu moom. Xëy xëy dana ko leeral tam ci gannaaw takkusaan. Gannaaw takkusaan dañoo sib naafila, waaye daañu la may gannaaw takkusaan booy jàngal Alxuraan li fekk muxtaarum takkusaan di jeex daañu la may nga mën a sujjóot sujjóotu Alxuraan. Ba tey daañu la may nga mën a jullee julleeg néew.
Julleeg néew moom fardu kifaaya la. Fardu kifaaya mooy loo xam ne bu ko ñenn ñi defee ñenn ña mën nañoo toog tey dara du leen ci fekk, bu ko ñëpp bokkee bàyyi ñëpp bokk am bakkaar. Gannaaw bu ñu jullee takkusaan nag daañu sib naafila, waaye daañu maye ku jullee julleeg néew ba keroog muxtaarum takkusaan di jeex. Man nga ne sax ba keroog takkusaan yi suuf di jot, ba suuf si xaw a xong ndax jant bi xaw a xong, buñu àggee foofu moom dañuy sib ku fa jullee ab néew. Kon nag ku bëgg a toppatoo ab néew gannaaw takkusaan da nga cay farlu rek Fexe ba buñ jullee takkusaan dal ci gaaw a jublu jullee ko balaa muxtaarum takkusaan a jeex, te mooy balaa suuf see xaw a xong ker yi jàppaloo. Bu loolu xasee am dañ koy sib. Waaye nag bu fekkee dañoo ragal ne néew ba kat ku ko gaawuta toppatoo daal di koy jébbal boroomam mu daal di soppi ko, kon moom waxtu mën doon rek mënees na ko caa daal di waajal daal di koy yóbbu fa saasa. Nanu seetlu nag ne bu ñu ragalee ci néew ba ak soppiku bañ wax ne mënees na ko yóbbu ci waxtu wu ne, kon xamal ne waxtu wañ ko jullee moo xam waxtu wu ñu araamal la ku ko ci jullee, moo xam waxtu wu ñu sib la ku ko ci jullee, deesul baa mu jullee ga ci waxtu wa nga xamee ne kenn aayewu ko ca, moo xam fekk na ñu suul ko ba noppi, moo xam fekkul ñu suul ko ba noppi. Waaye nag bu fekkee ne néew ba kat ragaluñ ca woon ak soppiku ba noppi ñu jullee ko ci waxtu woo xam ne wu ñu araamal la ku ko ci jullee, kooku kat bu fekkee ne suuluñu ko moom dees na ko julleewaat ci waxtu woo xam ne sañes na ko caa jullee. Bu fekkee xas nañ ko suul ba noppi nag kon ñu bàyyi noona deesu ko julleewaat.